Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci Yoon Wi lañu koy waxtaanee. Yoon Wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis junne ci waxtu bi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Amaat mbégte ànd ceeg monsieur Serigne Mboup, maire bu Kaolack, président mbootaay Chambre de commerce du Sénégal, di président groupe CCBM, waaye di candidat ci présidentielle 2024 gi ñuy waajal, incha Allah, Sénégal. Monsieur le président Serigne Mboup, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Sëñ Assane, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la ñaanal.
Nii ñaar.
Di ñaan Yàlla nga jig ma ni nga ma daan jigee. Boo bëggee chambre de commerce, fii laay ñëw.
Amiin.
Bi ma bëggee maire de Kaolack, fii laay ñëw. Tey nag bu ñu nekkee ci jongante présidentielle yi tamit, nga invité ma. Ma ñëw fi tamit, maa ngi am yaakaar.
Gars yi ne xëy na jamais 203.
Waaw, dëgg la, jamais 203.
Rawatina nga dem DGE fële, gars yi jox la numéro 5 bi.
Waaw, numéro 5, cinquième président.
Bul tax gars yi daw.
Non, duñ daw. Affaire bi moom jarul. Li may wax gars yi, ma ne leen politique, il faut que ñu indiwaat ko ci contexte bi ko tax ñu def ko rek. Mooy électeur bi moo am solo. Voilà, jarul sa adversaire ngay noonoo ak moom, wala di nga ko def dara. Électeur bi nga convaincre électeur bi. Ku Yàlla jox kii baat bi rek, nga ànd ak moom, wala boo àndalut ak moom tamit nga jàppale ko mu liggéey.
Dëgg la, loolu rafet na. Xam nga loolu ak sellal, ku jóg ngir sellal mooy ni waxee. Déjà j'en profite, président, pour dama seetlu ne fan yi ku jóg ni candidat laa rek, saaga yi commencé. Wala ñu naan plan A B C D pour diw wala diwoo ko yebal. Mais pourquoi duñu jongante ci xalaat ca bañ di jongante ci ay jëmm di saagante?
Xam nga loolu nit ñi, c'est-à-dire nit ñi dañoo jiitu politiciens yi. Saaga nit taxul nit bañ ko woteel. Saaga nit taxul nit woteel ko. Parce que li ëpp importance, kenn ku ne bu fekkee sart réew mi moo nangu ne boo defee lii am nga droit nekk candidat. Ku nekk candidat rek dañ ko war a féliciter. Ndax choc d'ambition la. Léegi nag buñ demee ca fa ñuy ca pandal ga ñay tànn. Buñ tànnee tamit, ñu am yaakaar ne danañ tànne tànn boo xam ne ni dana nekk ci yoon. Ndax yoon buy wax suñu wal làkk di ko wax atte. Mooy attekat bi bu attee rek, c'est-à-dire dana leer, bu leeree rek ñëpp am jàmm.
Dëgg la.
Incha Allah.
Très bien.
Moo tax jarul xuloo, jarul xeex, parce que électeur bi mooy voté. Électeur bi nag bis buy duggee ci mbañ gàcce ba di voté, du aw saagaa ko fay fekk, du ab raaya ko fay fekk, du xaalis ba nga ko joxoon a ko fay fekk. La nga ko waxoon ba mu dugg ci xel ma, loolu rek ko fay fekk.
Dëgg la. Démb président Macky Sall yeesalaat nguuram ak premier ministre am moom Amadou Ba, ñu am équipe bu bees, 39 ministres. Yow en tant que candidat présidentiel, en tant que citoyen simple, ban xalaat nga ci am?
Waaw, ñun xalaat biñ ci am, bon, xam nga gouvernement boo xam ne daanaka c'est sûr que 5 mois lay liggéey. Ki ko def rek moo mën a expliquer lu tax mu def ko. Waaye xam nga ne Sénégal ñun dañoo yàgg wax ne ministères yi dafa bari. Waaw, 39 ministères bari na, parce que ñun ñuy gérer équipe, da ngay xam ne léeg-léeg coordination bi lu mu gën a ndaw rek moo gën. Kenn ku ne coordonné, kenn ku ne dem. Ñun programme bi ñu teg sax, ñun liñ ci def mooy 16 ministères lañ ci def, ak 5 ministres d'État yoo xam ne nii ministre régional la ñuy doon. Yoo xam ne nii région bi, c'est-à-dire dañuy jël Sénégal delloowaat ko nam ne doon par pôle régionaux yi. Boo xam ne day am ministre résident yoo xam ne ñoom bu ñu fa nekkee ñooy toppatoo bëgg-bëggu askan wi. Di toog conseil des ministres, nga xam ne bu ñu fa ñëwee région bi rek la ñuy waxal. Waaye nag di fait que tey kenn lañ jox, moom moo yor baat bi. Lim def doo man lu dul commentaire, waaye mënoo ko contester.
Mais yow boo falu woon tey jii suba, 21 ministres ngay liggéeyal.
21 ministres la ñuy liggéey. Incha Allah. Déterminé nañ ko ba xam kenn ku ne lan la war a jot. Li ci des nag mooy direction yi moo war a am doole. Ndax ministre coordination la ak orientation ak génne vision bi nga xam ne moom la président de la République di génne pour ñu mën ko exécuter, ak suivi bi. Voilà.
Nan ngeen fas yéene dooleele direction yi tout en les maintenant ci kilifteefu ministères yi? Parce que Sénégal tamit, xam nga gars yi, pour nga respecter loon hiérarchie du yomb de. Koo ci dooleel nen ne rek mu foog ne voilà.
Non, ministères yi ci kilifteefam la ñuy nekk. Waaw, direction yi dañ leen di jox responsabilité. Xam nga sa chauffeur sax boo ko joxee oto, ne ko dawalal, nekk ci gannaaw, da nga koy wàccee responsabilité mu dawal. Bu dee bu waree tourner nga ne ko yaay tourner, bu waree kii nga ne ko freiner, dootu mën a defati. Responsabilité bi ñuy wax mooy ni ñu Yàlla bindee, yor suñ lépp ba pare daal ni yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum Bàyyi la ko ne lay nit sa bopp, parce que su dul loolu du ñu mën a atte daal. Kon Yàlla mooy def lépp, waaye def la bàyyi ak sa responsabilité. Li ñu war a wax moom mooy bàyyee nit ak responsabilité. Ba nga nekk minute bu ne nga ne président nee na, diw nee na, ñu xam ne yow miñ la dénk, da nga ko war a liggéey ni nga ko war a liggéey. En tout cas ñun noonu lañ yàgg a liggéey. Te noonu la ñuy liggéey, incha Allah.
Ok, dafa mel ni yow kon doo bëgguloo nekk koo xamante ni président bu yore pouvoir yëpp, président bu nekk fépp.
Amul njariñ, parce que dañuy delluwaat ñun ci contexte rek. Xam nga léeg-léeg sooy wax da ngay jël contexte diine, nit ñi jàpp ne da ngay wax diine du diine, mais al Yàlla ci ni mu defee àdduna bi, science bi moo ëpp doole diine ji, ndax Yàlla ci boppam am na kun fa yàkkunu, waaye dafa am gouvernement. Am na ku ko yorol lii, am na ku ko yorol lii, am na ku ko yorol lii. C'est-à-dire nit ki boo bëggee dara dox, da ngay responsabiliser nit ñi, contrôler, wàcc leen ñu liggéey, xaar leen ci résultat. Ku def baax na, parce que da ngay jàpp ne yow ñi nga jël yëpp, bu fekkee tey yow yaay président de la République, gère lu mat ay 200 directeurs wala 300, yaa leen di nommé. Da ngay xam ne kenn ku ne am na compétence bi nga am. Xëy na kóolute gi nga xam ne nii moom la askan wi jël wóolu la rek a dam, da ngay jàpp ne kenn ku ne mën naa toog place bi nga tax lam yor nga wàccee ko ko, dooleel ko ko, mu def résultat bi. Su ko deful nga jëlee ko fa indi morom.
Waaw. Lan moo tax président Serigne Mboup xëy rek ne dafay doon candidat ngir jiite réew mi? Ndax li tubaab naan l'appétit vient en mangeant la, wala parce que nekk nga fi président kuréel ak chambre de commerce yi, ñu ne déetawaay nga jël mairie Kaolack rek, nga ne xaaral, ndekete yëf yi kat war naa mun a egg ba palais ba.
Déedéet, dañoo jaar fu bari te bokk ci réew mi, dañoo jaar ci état bi yëpp subir, mooy dañoo jaar ci daara, xam lu daara di metti, dañoo jaar ci ñëw liggéey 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 taaba taaba. Bien que ba fi suñ papa nekkoon sax daf ñoo moom bi mu ñëwee daf ñoo yóbbu ñuy taaba taaba. Man ndax man sama premier poste de travail, ma mokkaloon alxuraan bay jàngale alxuraan, nekkub sëriñ bi ma ñekkee poste de travail, arrangé magasin bi nekk manœuvre lañ ma dénkoon ak nettoyer dossier ak yooyu. Ñu jóge ca ba Yàlla def mu jóge fi, ñu organiser mbir mi, jàng ko, dem ci étape boo xam ne mooy étape formelle. Jóge fa tamit, nit wóoluñu, parce que chambre de commerce mooy comme yéen nga def sa liggéey ci journalisme bañ xam ne yow ràññeeku nga, ñu ñëw dénk la organisation pour nga organiser leen ñoom ci sa bopp. Yow bokkutoo ci société, loolu ngay organiser. Nga dem ba mu yàgg ñu dénk la bu Kaolack, nga dem ba mu yàgg ñu dénk la bu national bi, nga dem ba mu yàgg ñu dénk la dëkk bu mel ne Kaolack. Kon war nga mën a xam ne doomu aadama li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax: "Man lam yahtam bi umuril mu'minina fa laysa minhum." Ku dul toppatoo mbiru jullit yi wala mbiru nit ñi, bokk ci ñoom. Moom mooy politique dafa àgg foo xam ne dañ ci dafa nekk obligation ci ñun. Suñ xamee ne mën nañ ci dara te mën nañ ko soppi, dañuy jël baatu politique na meloon, moom mooy l'art de gérer les affaires de la cité. Ñu dellu si waat ko te xam nañ ne mën nañ ko. Ndax wóor nañu ne waxuñ ne ñu fi nekk mënuñ, waaye di fait que ñoom depuis indépendance ñoom ñoo fi nekk ba léegi, te gis nañ ne bari na yoo xam ni sooxe na, bari na yoo xam ne tamit même bu ñu mënee, bu ñu bëggee tooñ colonisation bi nañ ko tooñ, waaye tamit am na luñ fa wàcc woon loo xam ne nii am na luñ continuer, am na luñ dindi, parce que ñëpp xam nañ ne bu yëg njàng mi ci la gënoon a baax, set gi ci la gënoon a baax, réglementation bi ci la gën a baax, même diisoo bi sax ci la gënoon a ubbiku ci yenn catégorie nit ñi. Kon ñun dañu jàpp ne léegi jot na nag ñu taxaw, ñun taxaw ubbi benn bunt boo xam ne nii duutu nekkati ay mbiru kii politicien la, war naa wut politicien. Kuy politique boo nee candidat la, kenn du wax dara. Waaye bu fekkee yow da nga nekk baykat wala nga nekk liggéeykat wala nga nekk journaliste wala nga nekk la mën a mën doon, bu ñu nee léegi da nga bëgg a jël réew mi rek, ñu ne gaa yaa ngi dugg ci politique. Damaa yaakaar ne ñee ñoo nekk ñoo jël politique defe ko noo xam ne nii wërta nekk, looloo tax ñu nekk ci coono yi ñu nekk.
Ok, nga jàpp ni daal yëf yi il faut que démocratisation am ci. Maintenant ba fii daa am nañ koy defee nag ci réew mi politique, mbaa tàggu nga mbokk yi, ndax gars yi moom du rek ñëw di wax waxi diineeg yooyu de, léeg-léeg xeer bu rëy dal la ci.
Waaw, xam nga nit moom li ngay def rek, xam nga li may wax rek, diine. Bala ñuy wax alxuraan wala yépp, science bi ak dundu doomu aadama moo ci ëpp solo. Ndax fi ni nii tey boo toogoon fi naan Descartes nee na, wala nga naan Charles de Gaulle nee na woon, wala diw nee na woon, ñëpp dañ naan waa ji jàng na. Mais ñun liñ lay wax mooy li Yàlla wax, Yonent bi wax ko, Serigne Touba wax ko, te ñoom lu ëpp ci ñoom mooy nan la nit ak nit di nekk doomu aadama ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko jotee loolu nag arab yi du diine ja la ko jote woon arab yi, mooy yee gi mu doon yee nit ñi, noteel gi ñu waroon a nekk, ñu am seen liberté, changé yërëmande ci seen biir, néew doole gi ñi ëpp doole Di noot ñi ëpp ñi néew doole. Serigne Touba ak Cheikh Seydi El Hadji Malick tamit loolu rek moo lañ doon dox. Yéen nit ñi def loolu, ndax buñ toogoon ci seen i néeg di jaamu Yàlla, di def dara, kon duñ am ak problème kenn. Cheikh léegi nag loolu ñu taxawal moom mooy li nga xam ne nii mooy ku dugg ci loolu rek da nga ko war a gëm. Gëm nag ne lii da nga koy wut ci jaamu ci Yàlla. Ndax xam nga ab jullit dafa am ñetti partie. Dafa am lu ñuy wax islam ak iman ak ihsan. Bi yonent bi waxee xaaratil araabu aman na xul lam tu'minu walakin xulu aslam na, biñ ne ñun gëm nañ, yonent bi nee na gëmu leen, da ngeen a dugg ci lislaam. Sénégal nag ñun dañoo toll ci foofu xam ne ñu ngi ci lislaam rek, waaye gëm Yàlla, gëm ne lii bis penc dana ñëw, lii ngay wax da nga ko defaat, lii da nga koy def, loolu des na. Te loolu moo mën a ànd ak gestion des affaires publiques loo moomul. Nga xam ne li ngay wax, soo ko munul da ngay wax ne munuma ko. Boo ne dinaa ko def ba mu yàgg sax, nga dem ba mu yàgg munoo ko, da ngay delluwaat ci nit ñi ne leen lii de maa ko waxoon, waaye na ma ko bëggoon defee munu ko, nii laa ko mën a def. Beneen bi nag mooy ihsaan, mooy nga dem ba nga xam ne yow li ngay dox lépp da nga koy dox ngir Yàlla. Mooy émission bii may def sax dama koy def parce que dama ko bëgg a def ngir Yàlla, nit ñi dégg ko, am ci njariñ, am ci même bu dee da nga am ku ko dégg, lam ciy dégg du ko neex tamit, waaye yow la nga ci jublu mooy am ci njariñ. Booy nelaw loolu la, booy def loolu la. Loolu mooy li nga xam ne nii suñ ko doxalee ci wàllu politique bi rek, politique bi dana set. Te ku gañe sa morom doo mere kenn, da nga xam ne nit ñi ñoo la wóoluwul. Bu boobaa tamit amul problème.
Dëgg la.
Waaw.
Foofu yaa ngi indi baatu ni ko ñoom gars yi di waxee ci tubaab yi doon ko ni diggee boobaak léegi, moralisation de la politique.
Waaw.
Loo wax rek ñu ne way, il faut moraliser, waaye il faut moraliser rek yam doyul. Da ngeen koy wane ci exemple, ci doxalin. Waaw, nit ku
Waaw, ñun de li ñu yor lépp mënuñ def lu dul loolu. Xam nga boo njëkkee ci commerce, xam nga commerce moom boo xoolee Yàlla sax commerce lay def. Soo gisee baat bi Yàlla di utiliser ci Alxuraan, ishtara bi anfusihim amwaalahum wa anfusahum, mooy dañuy jaayante wala jëndante. Ñun li ñuy def moom mooy il faut ngay wax nit ki dëgg. Bu fekkee yow da nga yor dara di ko wecceeleeg nit ñi, il faut nga leen di wax dëgg, il faut nga leen di satisfaire. Je pense que politiciens yi bu ñu defoon loolu du ñu am jafe-jafe yi ñu am. Ndax da ngay dégg ñu ne xawma Machiavel day wax ne promesse xawma ku ko gëm.
Ça n'engage que ñi ko gëm.
Ñu ko gëm.
Waaw.
Non, xoolal Yàlla li mu wax. Dana yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa taf'aluuna. Yàlla bu insisté ci dara rek, mooy yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Rëy na trop ci Yàlla ngeen di wax lu ngeen dul def.
Dëgg la.
Voilà, te wax sama waajuru daf ma daan wax ne sans non mieux vaut qu'un oui non respecté.
Dëgg la.
Voilà, nit ki ñëw nga ne la nangam, man moo tax ci campagne bi yëpp dem maa ngi dem fenn am ñu wax ma la nga xam ne nii mën naa ko ci sama bopp, dama ne leen lii mën naa ko. Waaye la nga xam ne nii xool nañ ne ma ne leen lii mënaguma ko ndax yoruma réew bay lay mën a defaral làmp ak la defal case de santé ak yooyu yëpp mënaguma ko.
Dëgg la.
Loolu moom bu ngeen jàppee ba loolu am ci, jàppale leen ba nga xam ne nii yéen ci seen bopp, alal réew mi da ngeen ci mën a jot seen wàll, parce que alal réew mi ñëpp ci cotiser. Da nga gis nit baykat ñu ne fayul impôt, waaye ma ngay ceeb ba muy jënd ma nga fay impôt, essence ba muy jënd ma nga fay impôt, nangam ba muy fay ma nga jënd impôt. Loolu bu ñu ko xoolee rek, dafa dem ba nga xam ne nii soo demee ci réew yu développé, ñi néew doole sax la ñuy gën a jàppale ba nga xam ne ëllëg danañ mën a yokk. Voilà.
Très bien. Wax nga lu am solo sànq, tax ci réewu jullit sax vraiment di def ñenn ñi ay modèle erreur la. Par contre sànq wax nga lu ma neex lool, mooy que ñun suñu référence yi, suñu modèle fii Cheikhul Khadim, Seydi Hadji Malick, Mame Baye Niass, Mame Limamou fii ci Ndakaaru et cetera. Est-ce que waree su la gën a jubbantiwaat mbir yi, parce que yenn yi complexe kese la. Quand boo mënee dem di ma wax kay ay Kant ak yi nangam nangam. Masa Seydi Hadji Malick, masa Cheikhul Khadim.
Waaw.
Waaw, du benn, du benn sax.
Kenn ku ne bind na ci doomu aadama, ci dunduk doomu aadama, ci liberté doomu aadama, ci aadama nu mu mën a nekke. Bind nga ci loo xam ne nii du dara ak jaamu Yàlla. Tubaab yi loolu lañ ñu rawee. Man comme di ma ko wax ñu bari, dama daan 3 at jël naa ko, chaque mois ma dem Sorbonne def ay cours langue français, civilisation. Mais soo demee langue bi ñu lay jàngal, ñoom seen civilisation lañ lay jàngal. Boo fa yàggee sax da ngay dem ba gëm leen. Da ngay dem ba def ne ñoom seen tubaab yi ay religieux lañ. Fekk dañ lay woon civilisation, tout ça. Ñun nag loolu lañ mën a defaat. Xam nga tey baat bi ma doon wax léegi ne la ñàkk jariñu. Xam nga tey dañoo dem ba nga xam dañ naan wax Da ngay dégg ñaan Sénégal nee nañ mën ngaa lekk wàcc ko, mën ngaa def ni mënoo wax bàyyi wàcc ko. Léegi wax bi mën nañ ko jële positif, moom mooy di diisoo. Waaye wax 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 nii rek, tagg la nit pour nga wax la wala saaga la pour nga def, boobu la ñu war a dindi. Delloowaat ci nit ñi, ñi di ñàq di jariñu. Te loolu yaakaar naa mooy doctrine Serigne Touba, mooy doctrine Maodo, mooy doctrine Maam Lima, mooy doctrine Baye Niass. Ndax Baye Niass loolu la jàngal nit ñi. Ndax looloo tax ñun toujours ñuy ndamoo Kaolack, ndax moom daf daan jël ba nga xam ne nii pour def la promotion de Kaolack, daf ko daan signé. Boo demee ba Nigéria, dégg naa ñu ne am na ñoo xam ne nii Kaolack pour ñoom tur la. Waaw, tur la, ndax comme ni nga ko gisee rek, c'est pas ñun ñu ngi tudd tudde Makka. Da ngay gis Sénégalais yoo xam ne Makka lañ tudd, te doo dégg arabe bu tudde boppam Makka, parce que dañoo dem Makka. Da ngay gis ku tudde Madina. Loolu la. Kon daal loolu du lu léeg-léeg nit wax ma ko ne ma Nigéria am na ñoo xam ne sax Kaolack lañ tudde seen doom. May leen waaw, ñun dañuy tudde Makka di tudde Madina. Voilà, ay tur, waaw.
Am na solo, fexe ba ñaq di jariñu. Yóbbul ko wax ba jël. Am na ko fooxoon ku siiw ku ne léegi daal réew mi dootul jëf jël, mais wax jël la. Ku dàq.
Waaye mën naa deñ, mën naa deñ. Xam nga kii wax, boo kii wax su sañoon. Su xam nga wax su sañoon. Dañ ne làmmiñ du lekk morom ma. Su sañoon day dem jëf jël. Voilà, dafa fekk lii mu gën a yomb rek, mais bis bu Yàlla defee ñu teg leen ci loolu, dañ ci dem, ndax xale yi ngay gis ñu dugg ci gaal yi, buñ demee dutu wax jël de. Buñ demee ba dugg ba àgg, jëf jël rek.
Danañ xam ne liggéey rek am
Waaw, liggéey rek a fa, parce que conditions yi rek a fa nekk.
Kon yow da ci gàttal da nga bëgg bu ñu la joxee réew mi nga liggéeyloo Sénégalais yi.
Waaw, liggéey loo leen, parce que liggéey rek moom mooy li indi résultat. Liggéey rek.
Léegi noo koy defee ci yenn jikko yoo xam ni c'est presque laago la, presque culturellement?
Non, jikko amul. Xam nga doomu aadama bu doon jikko dafa taq ci nit, Yàlla du yebal yonent, du wax ne defal. Jikko amul. Xam nga laago mooy takk ci nit. Waaw, mais jikko amul. C'est-à-dire doomu aadama dafa nekk ci situation boo xam ne nii njariñam rek wan ko ko. Mooy li may wax exemple tey, bu ñu fekkoon ba nga xam ne nii lu tax nit ñi ñëpp di daw di ñëw Dakar, mooy dañoo dem ci dëkk yi, développement amu fa, te dëkk bi développement war na fa am, ndax suuf saa nga fa. Waaw, soo gisee ñun suñ programme liñ ci teg mooy yokk ba yëg ko, ndax yokku mën naa am ci doomu aadama, mais boo ko yëgul du am njariñ. Du am benn njariñ. Waaw, nit ki mën nga am àdduna ak li ci biir, mais soo toogee say mbokk nekk ci coono, yaroo say doom, defoo nangam, yëgoo yokk bi. Ñu jëlaat tamit beneen slogan boo xam ne ni moom mooy daara ji. Daara ji mooy xam-xam. C'est-à-dire nit ñi il faut que ñu jàng, te jàng bi mën nañ ko rattraper. Xam nga jàng ak yar dafa bokk. Waaw, ka masalil ximeer yaxmilu asfaran. Alxuraan moo ko wax, mooy nit ki mën naa sangoo ay téere te xamul dara.
Dëgg la.
Li am solo mooy comportement bu baax, te comportement bu baax ci formation la, ci daara, ci formation ci école, ci formation ci armée bi, ci formation ci tool yi la. Yépp mën nañ ko def, mën nañ ko rattraper. Ci formation ci lii bi ngay liggéeyee. Mooy lii da fii sax formation la, mooy nga toog fii di jàng journaliste, ñu jàngal la nan ngay def. Loolu lépp, loolu tax ñu ne formation professionnelle dafa nekk lu jiitu, ndax soo demee Allemagne, lu tax ñu développé, léeg-léeg boo amee BFEM sax ñu génne la, duñ la bàyyi nga dem ba jàng-jàng yu sori. Boo BFEM rek ñu génne la, formé la, ndax yow gis nga ñi gën a performant ci domaine yépp amuñu ay licence.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal.
Loolu nag colonisation bee ko fi bàyyi.
Waaw.
Xam nga tubaab day ñëw ne dama lay jàngal moom nu muy làkkee ba pare.
Waaw.
Te pour nga mokkal français bi rek, boobu moytul di nga fa def 10 at.
Waaw.
Maanaam nga jàng civilisation ni nga ko waxee ba pare. Soog a jublu ci jàng mën dara, mënal sa bopp. Am na ñoo xam dañuy dem toll ba toll seen waajur duñ mën dara. Doo am métier, doo xam dara.
Ak xeeb loolu sa bopp.
Ak it xeeb loolu sa bopp.
Waaw.
Donc yooyu tamit il faut wëlbati pyramide yi.
Waaw, te moo gën a moins cher ci état bi. Ndax li ngay jël yow nit ki nga xam ne nii da nga koy produire, da nga koy defar, da nga koy defar, nga bàyyi mu am BFEM, nga di ko topp ba bac, di ko topp ba bële. Nga bàyyi ko ci BFEM, jël ko. Xam nga xale yi ñoom, da nga gis débrouillard yi, da nga gis intellectuel yi, da nga gis débrouillard yi. Su examen yi génnee, da nga gis koo xam ni moom bàyyi ko mu bàyyi, jël ko nga formé ko. Mu dem defi leneen.
Nga teel a xam, nga teel a dispatché
Waaw, nga teel a dispatché. Allemagne loolu mooy seen point fort. Voilà, léegi nag ñi nga xam ne ni nag ay penseur lañ, ay borom xam-xam lañ, ñooñu tamit nga bàyyi leen ñu dem rek, doo téye kenn. Loolu boo ko defee rek da nga am ñoo xam ne ni buñ paree, soo déggee ñu ne la xale yi buñ jàngee ba pare duñ nangoo def ci bay mi. C'est vrai que boo demee ba am bac plus 7 bala plus 8, ñu ne la demal ci mbay mi, mën nga dem ci mbay mi, mais technique ngay gérer. Munoo jël sa gopp di pour munoo def dara. Waaye bu fekkee yow ci bac wala ci certificat nga jógee, ñu ne la demal bay, da nga xam ne lii war nga ko mën a defee. Bu fekkee tey da nga dem ñu ne la defal menuiserie, da nga ko mën a defee. Demal technicien, da nga ko mën a defee. Te li ëpp solo mooy Sénégal bis buñ jëlee décision ne ñun li ñuy dundee ñoo koy defaral suñ bopp, emploi dafiy jeex. Moom mooy kenn duutu demati fenn, parce que tey dafa mel ni ñun ñooy jàppale Ñi ñuy importer. Importation bi tamit da nga gis ne léeg-léeg Sénégalais yëpp moom lañ jublu. Mais man li ma xam ci ñun ñëpp, kenn ku ne soo sañoon ni sëriñ boobu def nga def ko, ni Ablaye Dia def nga def ko, mooy da ngaa importer ba mu yàgg nga produire. Mais dafa dem ba nga xam ne fi ne nii production bi dafa dem ba nga xam ne nii soo dëgëru dëgg, mën naa am nga daanu ci biir. Mooy li leen dal rek.
Maanaam gars yi jënd ca jàmbur moo leen gënal wala?
Déedéet, di jënd ci jàmbur gënalu leen, c'est-à-dire produire dafa jafe. État bi dafa gën a yombal importation ci produire.
Ah ok, coût de kii bi.
Waaw, xam nga yor sab saak dem Dubaay jënd ñëw. Kooku yomb na. Dafa wuute ki nga xam ne nii moom dafa war a dem def usine, wut suuf, wut ay employé. Employé di ko wax demal mu dem jaay.
Investissement baa metti.
Investissement sax mën naa yomb ndax usine. Ni nga da nga gis koo xam ne li muy def ci importation, usine moo ko gën a yomb. Léegi machine yi, am na machine yoo xam ne nii boo demee léegi rek mën nga am 5 millions, am sa machine, am sa nangam, mais circuit de commercialisation bi mooy problème bi. Mooy circuit de commercialisation, mooy boo paree fooy jaay. Suñ problème yëpp mooy loolu. Mooy tey dañuy régler ne nañ jàppale baykat bi mu am jiw, duñ ko jox jiw bu baax, dañ koy jox jiw rek, baykat bi duñ ko jàpp.
Mais baykat yi tamit, faut pas ngeen continuer di politique ak ñoom rek. Lu tax baykat yi di xaar toujours jiw ci état? Mais yow miy bay sa tool, war nga mun di bàyyi gerte goo xam ni mais bu set ba gën a baax ca sa tool sax, nga fegg ko def ko jiw. Bu ko defee chaque année di nga am jiw mu baax.
Amul lu doy.
Sax ca état bi sax li mu leen di jox, président Mboup, mais ay 20 kilos ki 30 kilos la, alors que yow mën nga denc tonne.
Non.
Faut pas, il faut encourager les gens à être plus ambitieux quoi.
Assane, xam nga lan la? Ko amul lu doy mënoo ko denc doo. Gis nga baykat bi da ngay dem toog ci situation. Mi ngi mel ne tey rek ñu di la fay dépense 100 000 francs, ñu di la fay salaire 100 000 francs, nga am dépense 150 000, naan waaye dencal 25 000. Xam nga mënut a nekk. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Mënut a nekk. Li ñu war a def mooy dafa am loo xam ne obligation état la. Mooy ISRA bi mu fi nekkee moom mooy wut jiw bu baax. Xam nga jiw bu baax nit mënu ko wutal boppam. Waxuñu la ñu may leen ko de. Nañ leen ko jaay. Xam nga tey dafa am loo xam ni fa ko tubaab bi bàyyi woon, boo ñëwaatee amélioré ko mu ñëw, mooy dañ la daan jox jiw. Boo paree, boo bayee ba noppi rek nga ñëw jaay. Boo jaayee rek ñu jël si ñu jël liñ ci am. Loolu buñ ko organiser, loolu day am automatique, ndax amatoo benn circuit foo mën a jaayee fu doon feneen. Ndax bu njëkk lu tax nit ñi daawuñ ko dem mooy amuñ fi ñu mën a jaayee gerte feneen, amuñ fi ñu mën a jaay, ndax affaire bi duutu gerte, mango ngi fi, lépp ngi fi, sumpa ngi fi, yëpp ngi fi. Il faut que programme bi, soo nee baykat jox jiwu rek ñu ne gerte. Te gerte lekkuñ ko. Léegi diwlin bi la ñuy toog. Kon dama ne dafa war a am programme global. Gox bu ne soo gisee ñu ne la dañoo bëgg a teg cinq ministres régionaux, mooy kenn ku ne da ngay jël sa programme économique, du jote dara ak programme économique gu keneen ki, ndax région bu ne la fa war a dox. Léegi nag boo defaree bu baax jiw bi, nga jàppale baykat bi, parce que jàppale mooy li ma lay wax, mooy li ma lay wax, mooy daara ji. Il faut que ñu yóbbuwaat ay nit ci baykat yi, ñu jàngal leen bay. Bay dafa évoluer, dafa évoluer. Bu njëkk dañ daan ngoos ngoos. Léegi nag soo bëggee am rentabilité, adduna bi dafa évoluer, soo bëggee am rentabilité, il faut que lu mel ne service eaux et forêts, lu mel ne armée bi wàcc formé waat xale yi ci tool yi, nga xam ne formation pratique réelle lay doon. Bu ñu paree tamit nga tegal leen circuit de commercialisation. Waa ji daal ne man danañ ma jox jiw, danaa fay, waaye bu ñu paree di sama poche diis, ma dem ci commerce bi jëndi sama kër, jëndi sama nangam, comme la amoon bu njëkk rek. Buñ ko amee rek, baykat bi dana riche, lépp dana riche. Léegi nag nga fexe ba nga xam ne nii kay jënd matière première bi, mu fexe ba mën koo transformer, jaay ko ci biir réew mi, la ci ëpp mu exporté ko.
Mbaa tenir nga compte ci contexte mondial bi ci wàllu économie aussi? Loolu lépp daa bokk ci yi nga xam ni booy diggee tam nga xam la nga diggee de. Mun nga ñëw nga gis moo contexte mondial bi tëddee noo xam ni baykat yi loolu nga leen di dig duñ ko gis, ñu ne ah saa yi kat waxuñu woon lii ci campagne bi.
Waaw, xam nga contexte mondial, réew mu ne moo am souveraineté. Gis nga buñ bis buñ ñu décider loo xam ne ci souveraineté politique la, ak ku ko mën a décider, da ngay dégg état bi ne suñ souveraineté ñoo ko moom. De la même manière lañ mën a taxaw suñ souveraineté économique ñoo ko moom. Souveraineté économique lan la lay yàqal? Moom mooy nga soxla ci ñoom dara. Mais boo fexee ba yow la ngay soxla ci ñoom win-win la, moom mooy ñoom dañuy am nga am, yow yaa moom sa souveraineté alimentaire. Yaa ko moom. Ñoom loolu la ñuy def. Amérique boo demoon tey bëgg faa dugal gerte, duñ ko nangu.
Très bien.
Duñ ko nangu. France boo bëggoon tey jël say xar yóbbu fa, duñ ko nangu. Voilà, léegi nag boo bëggoon tey en tant que sénégalais nga jël sa passeport dem France ne dama fa bëgg a dugg, dañuy bañ ne doo dugg, ana sa visa. Kon nag dafa am souveraineté yoo xam ne ki ko moom moo ko war a bañ. Contexte mondial imposé wul dara. Dara la imposé wul. Dañ lay wax ne la taabal jaa ngi nii. Soo bëggee ñu ànd Nii ngay def. Léegi nag boo néewee doole, yow amoo beneen solution, ñu naj la. Te naj boobu ñu leen naj, nga xam doo ci génn. Ku ci génn rek réussir nga. Asiatique yi bi ñu bëggee
Kon dañoo war a fexe ba peese dara ci balance bi daal.
Waaw, ba peese dara ci balance bi. Waaye pour nga peese dara ci balance bi, il faut que nga delluwaat ci sa réew. Il faut nga delluwaat ci sa réew. Moom mooy boo fexee ba yow li ngay jëfandikoo yaa koy produire rek. Mooy argument bi gën a baax.
Wàññi dépendance.
Nga wàññi dépendance, nga fexe leb bi ngay lebi tamit. Nga leb ci réew mi. Réew mi am na ñoo am xaalis ñoo xam ne nii bu leen état bi waxee, su wóoree ne bu date ba jotee ñu fay, ñu leb ko. Bu njëkk da daan am ay bon trésor. Bari na yoo xam ne état mi ngi koy def jër te def. Maa ngi lay jox benn exemple boo xam ne ni su ma ko waxee toujours, état baa ngi nii investir ay milliards ci bus. Bus BRT.
BRT.
Kenn waxul ne bon, waaye lan lay yàqal? Mi ngi yàqal AFTU. AFTU ay privé lañ yoo xam ne ñoom ñoo daan jënd seen bus, ñooy fay seen carburant, ñooy jël seen employé. Nga ñëw créer benn concurrence boo xam ne yow concurrence bi c'est pas sain. Mooy yow fonds public trésor nga jël dugal ci. Moom mu yàqal leen def loolu. Loolu balaa caag nga fekkoon ñee di dox, nga doxal leen, nga pousser leen ñu gën a dox. Léegi parce que li ngay indi mooy da ngay indi benn déséquilibre.
Mais à condition que ñee tam, c'est pas forcément AFTU, ah, parce que am na yeneen transporteurs yu fi nekk, mais ñoom it ñu nangoo soulager askan wi. Mais bu ñu nekkee ci réew moo xam ne lu ne ñoxor njaay, transporteurs yi dem grève parce que xam nañ ni transport de masse amu fi, mais évidemment l'État
Mais grève bi am ci public bi amul ci privé bi.
État dafay wut pexe.
Non, grève bi am ci public bi. BRT bi mën naa am grève, Dakar Dem Dikk mën naa am grève, mais privé bi, grève yi bëriwul. Privé bi grève yi bëriwul parce que xam nga grève privé, foo jaar privé daf koy yëg. Mooy ki ko moom day yëg ne grève bi mi ngi koy yëg. État bi nag grève am, xoolal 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 collectivité territoriale yi. Ñu ngi nii grève, kenn yëgu ko. Kenn yëgu ko parce que citoyen bi moo ko yëg. Toog di am lu ko met
mu soxla kayit lool.
Bu soxlaa kayit du ko am.
Te loolu
Bu defee li du ko andi, mais état bi yëg ko. Mais privé public, bu doon tey ca banque ba, banque yi ngi dégg yëpp ñuy grève, grève bi du yàgg, du mat une semaine. Waaw, gis nga privé moom, boo bëggee lu baax, état day génn ci gestion. Yaakaar naa président Ablaye Wade wax na ko, Abdou Diouf wax na ko, Macky Sall. Xam nga lan lay def?
D'état, mieux d'état.
Mooy régulation lay def. Régulation. Mooy day yor yatam, taxaw ne lii nii nga koy mën a defee. Boo bëggee teg askan wi loo xam ne tegul yoon, ñu ne la arrêté. Lii ñuy nekk di wax Sénégal.
Justement, yéen ay jàmbaar ngeen trop, mais da ngeen dul sénégalais de façon générale yërëmul moroomu sénégalais mu quoi. Moo tax daal ñun balaa noo dem ci moyen d'état googu nga nuy woow, na fekk aussi sénégalais yi vraiment di wàccoog yoon. Tey jii bu ceeb manqué woon léegi wala gaz wala leneen wala oto sax ci boppam, boo demee ci sëriñ buub mun la man de sama oto bii gaa rek 100 millions laa koy jaayee.
Waaw.
Sax loolu aussi yéen it kenn du yéen.
Xam nga loolu mën naa la cee wax lenn. Régulation mooy état. Régulation dafa am ñett.
Régulation mooy ak yoonal.
Waaw, ak yoonal.
Déglu wolof, waaw.
Waaw, dafa am mooy ak yoonal.
Fexe ba yemale yoonal.
Dafa am ñett yu ko tënk. Ñett yi mooy boo nee ceeb, fexeel yow ba ceeb du manqué. Loolu mooy première. Parce que lu waaye di wax ne loo yendoo wanteer danga fexeel ba première. Su fi ceeb manqué, nga jël contrôle économique, nga jël gendarme, nga jël ñëpp tamit, du tee marché noir am. Munoo ci dara.
Dëgg la.
Ndax nga baal ma ci loo xam ne nii kenn jarul di ko tudd. Waaye loolu ñuy tux di ko tere. Li kuñ ca gisal jàpp la, am na dëkk yoo xam ne sax dañ lay rey, waaye du tee nit ñi di ko def. Loolu ngay njëkk a fexe. Beneen bi mooy nga teg argument yoo xam ne nii da nga fexe ba nga xam ne nii ku ko respecté wul, nit ñi bàyyi la fa. Waaw. Ku ko respecté wul, man bu ma su oto desee amee, ma bëgg a jaay oto prix bu cher, nit ñi dañ ma fay bàyyi dem feneen. Léegi li ci des nag moom mooy état doog di ñëw ak troisième position, mooy sanction. Waaw, mooy sanction, c'est-à-dire boo jiitalee sanction bi rek, day yàqu. Da ngay régler disponibilité, régler concurrence, doog di ñëw ak sanction.
Très bien.
Waaw.
Da ngay sangu ba pare soog a commencé sang gaay yi.
Voilà.
Serigne Mboup, am na ñenn ñoo xam ne bu ñu déggee ne yaa ngi laaj réew mi, la ñuy njëkk a laaj mooy moom ndax defar na Kaolack sax.
Waaw.
Est-ce que jagal na Kaolack balaa moo bëgg a prétendre jagal Sénégal?
Waaw, Kaolack moom dañ ciy sant Yàlla. Xam nga ñun biñ ñëwee dafa am programme bu ñu tëraloon waa Kaolack ne la dañoo bëgg mooy setal, soqali, sàmm. Setal bi moom yaakaar naa tey jii Kaolack waa bu ne xanaa nga naan mbedd mi lañ defar, waaye setal bu ne xam nga ne Kaolack set na, set na. Waxuma la set na wecc, ndax set moom dafa am loo xam ne nii ñun dañ koy def, dafa am loo xam ne population ko mën a def. Nga ñëw tey dem def naa tour bi, gis naa canal yoo xam ne dañ ko bale woon ba mu set, nit ñi sotti ci dara, waaye danañ ko continuer di def, di sensibiliser. Mais Kaolack moom dugg beeg génn beeg ak ci biir yëpp, Kaolack waa bu ne d'accord nga ne set. Inondation yi, fi nga xam ne nii moo am canal, xam nga dafa am ñaar. Fi nga xam ne nii amul canal, amul dara, kooku kenn mënut a prévoir inondation. Moom mooy taw bi Yàlla moo ko li nga mën a def mooy bu amee problème nga intervenir. Mais fi nga xam ne nii canal ndox dafa war a jaar dem, Mu sakk kooku moom ren Yàlla dimbale nañu ci ba amul. Ak daaw tamit. Marché central bi nga xam ne ni kenn daaw fa dem ci nawet wala dañ daan yëkkati di yàqatu, loolu tamit ñu ngi leen koy mën a entretenir. Léegi nag dafa am yoo xam ne nii mooy travaux yu mag yi. Travaux mooy tali yi. Xam nga Kaolack dafa nekk point de passage. Tali yoo fay def dafa nekk tali yu dëgër lañ fa war a def. État bi moo war a xam ndax route nationale numéro 1 yi ñun yoruñ ko. Amuñ droit sax laal ko. Tey yaa ngi gis ay bañ koy defar, camions yi 60 tonnes yi amul woon. Ay camions 20 tonnes, 30 tonnes. Mais léegi camions yi defar autoroute bi ay 60 tonnes la ñuy yor. C'est-à-dire mbedd yëpp yàqu na. Yëpp yàqu na.
Mënuñoo wut benn yoonu teggi?
Waaw.
Comme Kaolack sëlëbe yoon la.
Waaw.
Bu amoon aw yoonu teggi, askan wa féex tuuti ci biir, waaye lépp bëgg a jaar ci biir dëkk ba.
Même yoon loolu état bee ko mën a def. Xam nga dafa am loo xam ne ni ñun liñ ñuy fay ci taxe réew mi as comp la. Dafa am loo xam ne ni suñ diggee ñu def AGEROUTE def yooyu, loolu ñoom ñoo ko war a def. Ñoom ñoo ko war a te Kaolack tamit soo gisee ñun ñëpp waa Kaolack waaye ñu xaw a mer ci état bi, moom mooy 10 ans yi yëpp benn investissement defuñ ko fa. Ndax dégg na président de la République di ñëwoon na fa bëgg inauguré, mais gisul lu mu inauguré. Te dëkk bu mel ne Kaolack nga xam ne ni ministre yëpp daanaka ñu ci bari, sept premiers fa lañ jógee, moom fa la jànge, ñëpp fa lañ ko jànge. Du critique mais doléance la. Su ma nekkee maire, je suis le premier magistrat de la ville, danaa wax loo xam ne nii ñoom bu ñu ko déggee ñu xam ne Kaolack ay orphelin ci mbedd, ci lu mu mën a doon, ci canalisation. Te Kaolack dafa nekk dëkk bu yàgg. Dëkk nag am mag, boo amee mag mu yàgg, yax yi funux, da nga koy jàppale. Léegi nag maire yi moom li mu mën a def mi ngi koy def.
Ak avantage yi sax, président, nga baal ma, ndax Kaolack sëlëbe yoon la.
Waaw.
Mais waroon na cee profité ci sëlëbe yoon boobu mu doon. N'est-ce pas?
Waaw, loolu moom.
Bu ñu ko yokkaloon ay infrastructure.
Loolu moom comme li ma la wax rek ci social bi. Ñu ngi ciy def li nga xam ne nii gannaaw ma lay wax ci affaire lu jëm ci setal bi. Moom setal bi moom Kaolack waa bu ne xam nga ne yooya moom daanaka jeex na. Yooya ndax ren moom études yi ñu def, garabu sibbiru yi soo demee nga laaj pharmacie, ay professionnel lay wax, nañ ko daan jaayee wàññi ko.
Wàññeeku na.
Waaw, ndax xam nga boo setalee, poudre nettoyé, yoo moom dafa am fu muy dëkk.
Wàññi ndox yi taa
Waaw, wàññi ndox mi taa bi. Loolu tamit population bi ñoo ci léeg-léeg da ngay gis ñu naan ñuy wax, mais li ëpp solo mooy dunduk doomu aadama. Te Alaaji Asan xamal ne suñ naan sida dana rey, Covid dana rey, yoo moo ëpp lu muy rey ci at bi. Yoo moo ëpp lu muy rey. Kon fexe ba nga xam ne nii da nga fexe ba doo ki def ci am solo. Beneen bi mooy travaux publics yi dañ ci amoon, ñun xamoon nañ ne xam nga tey da ngay fekk fenn mu taa. Mais tey la taa wala dañ ci déverser canaux wala canal bi kii. Xam nga maire yi mënul xëy suba rek mu intervenir. Maire yi day xëy dem def appel d'offre, def nangam, mën na durer 6 mois wala 3 mois bala ngaa pare. Looloo taxoon ñun ñu jëloon benn engagement jënd ay matériel, ñu tudde ko revenir faire travaux publics. Léegi nag loolu daf ñu am lu ñu ci tardé loon depuis mois de mars. Dafa am document boo xam ne présidence moo ko waroon a délivrer. Yéex koo délivrer mois de septembre, mais jot nañ ko. Ñu ngi lancé appel d'offre. Ñu ngi yaakaar ne ñun déwén bu ñu ci àggee, danañ am équipement boo xam ne nii bu waa Kaolack amee problème, c'est-à-dire fenn taataa wala mbedd yu nivelé wul, mairie bi il suffit que mu génne carburant rek day intervenir ci journée bi. Mais fi ne nii ñu baal ñu rek xam ne duñ ko man ndax collaboration bi ñu am ak UCG moo ñu mën a dimbale sax. Waaye fi ne nii mairie bi benn tractopelle la am te mënut a defar Kaolack yëpp, mais incha Allah xam naa ne.
Procédure yi moo dëgër.
Waaw, pour non procédure moo dëgër, mais xam nga ñun li ñuy jàng mooy il faut attaquer les causes de la procédure. Doo fa toog rek naan procédure bi baaxul. Da ngay dem xool foo ko mën a détourner. Ñun ni ñu ko mën a détourner te am nañ ci autorisation jënd suñu matériel, mën a wàccal suñu bopp terrain bi parce que am nañ ay employés, am nañ ay techniciens yu ko mën a def. Ci éclairage public bi tamit yokk nañ ko. Yokk nañ ko. Am na quartier yoo xam ne mosuñu gis éclairage, am na quartier yoo xam ne nii kenn lotissé ko woon, te loolu mooy lu normal. Quartier bala ñu ko dugg dëkk dañ ko war a lotissé, mais dafa am quartier yoo xam ne ëpp na lu ma 30 ans lotissé wuñ ko. Te yooyu yëpp ñu ngi ci. Éducation bi maa ngi nii barki démb dama def tournée ci école yi, situation yu métti lañ nekk. Quand même 52 écoles la, mais 12 écoles yoo xam ne tey ñi ngi ci inondation, yoo xam ne nii mënu ko ñoo jàng, mais yooyu yëpp ñi ngi ciy ñëw parce que gàmm gi moo ñu tardé lool. Mais am na yoo xam ne 15 écoles yoo xam ne intervenir ci. Ci loolu sax laa dem tey démb ñu xool ak budget municipal bi. Ba génnewaat nañ ci 109 millions yoo xam ne ci fonctionnement lañ war a def ba koo xool defaraate ko école yi. Ndax école yi vraiment dañ leen di négliger. Mosoo dégg ay élèves yu CM yuy manifester. Mosoo dégg dara, étudiants yi ngay dégg. Loolu soo xoolee, jàngalekat yi dañoo nekk ci situation yu difficile yoo xam ne ni amuñ am revenu. Bu njëkk état bi leen doon wax ne inscription yi nañ ciy fayu. Ñu ne leen bu leen ko fayu te amul luñ ko remplacer. Mais ñun démb def naa réunion ak IA. Wax naa leen ne leen budget 109 millions mi ngi fi, 14 millions Fourniture de li ci des, nan lañ ko mën a rénover école yi.
Oui, parce que aussi maire yi itam, il faut ñu amal njariñ école yi, buñ ne rek état wala suñu maire yi dañoo amul doole wala boog ci wàllu xalaat yi, parce que parfois aussi il faut ngeen inventer ay yoon yoo xamante ni dina indi xaalis par rapport au partenariat, par rapport nangam nangam.
Waaw, xam nga maire yi, dégg naa benn kii buy wax ne président daf ne ko woon maire yi cere ju amul ñeex la, ñeex la, waaye ñun dañuy fexe amuñ ñeex, waaye ñu jël ndox sotti.
Léeg-léeg ñu am lu ñu ko kaase sax.
Waaw, sotti.
Kaas cere.
Waaw, maire yi dafa am lan, xam nga tey soo jëlee benn structure état yi, nga jël UCG, nga jël Sénélec, dañoo xaw a am seen autonomie de gestion. Bu conseil bi décidé rek mën nañ def. Ñun nag conseil bi day décider, nga dem ci préfet muy approuvé, mën na faa yàgg. Nga dem ci percepteur mu ne la document yëpp ci yoon la ko teg, ah. Parce que suñ loi yi dafa xaw a tardé. 1967.
Loolu la quoi, ça c'est l'état qui est envahissant.
Waaw, moo Moo nekk fépp.
Ñoo nekk fépp daal.
Soo demee nag les pays développés yu mel ne ay France ak yooyu yëpp ba ci Nigéria gi, mairie bi dañ ko libéré mu liggéey.
Waay waay.
Ne ko rendre compte. Mi ngi mel ne yow mii tey, bu fekkoon tey sa kilifa yi dañ lay wax bala ngaa invité sëriñ bu wax ko loo koy laaj. Waxal lii, waxal lii, xam nga du dem.
Dëgg la, day diis,
Loolu nag la ñu war a def ñun réforme yooyu ci suñu programme. Soo déggee ñu ne dañoo bëgg a teg cinq ministères régionaux, réforme yooyu lañ bëgg a teg ba nga xam ni mairie yi danañ mën a liggéey, danañ mën a créer richesse, parce que mairie léeg-léeg da ngay bëgg a créer richesse boo xam ne yow mën nga koo jël, ñu naan la percepteur naan la bii lo ligne bi prévoir ko, comme exemple tam frais de mutation wala nangam, ñu ne la ligne bi prévoir ko. Bon, wax na dëgg. Soo ko joxee tamit mënu ko encaisser. Wala yow nga mën a encaisser nit koo xam ne nii welo la yor, léegi nga mën a dem jël ko léegi encaisser ko, dem jox ko, ñu ne la yow amoo droit laal dërëm. Moom moo war a laal. Nga ne waa ji demal fay, mu ne la mu dem yoonam. C'est-à-dire dafa am circuit yoo xam ne nii mën nañ ko régler, assouplir ko. Ndegam réew mi, ndegam yow dañ laa wóolu jiital la ci réew mi, baatu Sénégalais yëpp ñu jox la ko. Kii tamit ñu dikk ne ko kii wóolu nañ ko, jox nañ ko suñu baat ci gox bi ñu nekk. Yow jëlal ci sa baat bi la réew mi jox nga dénk ko ko. Moom mu liggéey. Bu defee résultat, mook population am la. Mook ñi ko
Waaye moom it mi nekk maire mu jub de, waaye ne fi jaay ay suuf rek.
Non, jub jub.
Ah, maire sa yenn naatangoo yi.
xam nga Xam nga jub, xam nga jub ci lan la?
Dagg nañ dëkk bi yëpp.
Xoolal, waaye xam nga loolu lan la? Xam nga loolu dagguñ ko ñoom rek. Ñoom maire boo gis mu dagg, daf ko ànd ak administration. Dañ ko ànd, ñoo ko def. Ñoo ko defandoo, il faut dire la vérité.
Du man rek bokk ma ci ak.
Non, waa d'accord, mais fexe ba nga xam ne nii, xam nga benn mbir boo ko bàyyee ñaari nit, kenn ne responsable ma mooy li ma lay wax. Boo nee tey maire lu tax nga dagg, mu ne laa man dagg ma, impôt dagg. Nga ne impôt lu tax, mu ne maire wax. Da nga koy bàyyee kenn. Da ngay bàyyee kenn maire bi nga xam ne moom lañ élire. Ne ko yow yaa am responsable suuf si. Mu def li muy def. Rendre compte, boo contrôlé mu deful li mu def, sanction bi dal. Xam nga tant que sanction du dal tey mënoo ne rek ne maire yëpp a yem. Da ngay taxaw ne.
Bien sûr, oui.
Waaw, su doon loolu yow Yowmul xiyam Yàlla day dugal ñëpp àjjana wala mu dugal ñëpp sawara.
Ñëpp yamuñu.
Mais da leen di toog, yow li nga def mu fay la ko, li koy def mu fay la ko. Ci justice bi tamit noonu la.
Dëgg.
Jamais man, jamais ñu ne maire yi, journalistes yi, fonctionnaires yi, jàngalekat yi, non, déedéet. Nañuy fexe ba nga xam ne kenn ku ne daal di kullu nafsin maa kasabat rahiinun, kenn ku ne la nga def.
Nga fayeeku.
Nga fayeeku ko, loolu rek, waaw.
Foo toll ci port bi ñu doon nas ca Kaolack?
Waaw.
Parce que aussi nag il faut ngeen am dëgg infrastructure.
Waaw.
Vraiment pour mun cee génn nag. Mais sinon ay dundal rek.
Non, ñun moom yooyu yëpp xam nañ fi ñu fi jëm. Waaye soo yorul état exécutif, doo mën leen. Loolu tax ñun sax avant xalaatuñu woon sax di def ay présidence de la République. Xëy na situation bi réew mi toll. Moom moo dem ba nga xam ne ni sës na, gis nañ ne war nañ cee mën a jël réew mi gérer ko. Mën nañ ko, ñun mën nañ ko, amul benn problème, te lu yomb lay doon ndax soo jàngee li ñun li ñuy wax penc mi mooy affaire bi, waxtaan wi delluwaat ci penc mi. Kenn ku ne xam ne li ngay décider pour askan wi la. Xale yi sax boo leen waxee luy doxal réew mi mën nañ la ko waxal. Def ko lañ mënul rek, waaye xam nañ li defar réew mi. Ñun dañoo jàppoon ñu def, ñu ne dañoo bëgg a def benn programme à l'horizon 2035. Xam nga doo fekk borom kër nga njëkk koo yeewu. Ñoom def nañ seen programme Sénégal émergent. Boobu ay présidence ñëwagul. Ñun ñu def benn étude boo xam ne nii benn cabinet mooy Kaolack 2035. Li ñu bëgg ñu fexe ba Kaolack nekk un territoire dynamique et attractif. Port rek du liggéey. Port dafa war a am ak cadre de vie. Boo defaree port te boo fa bëggee affecté kenn, du am fu mu jàngee, du am santé, da ngay dem ba nga xam ne ni territoire bi day attractif. Nga dem ba nga xam ne mu nekk day nekk ville intelligent et durable. Tey technologie bi may nañu lu nit daan calculer ka def lépp, machine yi defal la ko. Jaratul boo waree fayu taxe, mën nga ko fexe ba nga xam ne ku war a fay, machine bi moo lay sonné ne la fayal. Koo xam ne nii oto la yor, vitesse yi muy daw sax wala fii doo fi jaar, lu yooyu yëpp mën nañ ko régler. Gis nga loolu bu ñu ko defoon, dañ ko dugal ci 11 programme.
Boo xam ne ak 33 chantiers ak 85 projets. Programme yi, état moo koy seet, moo koy gérer, ndax il faut que ñun état central teg programme yi. 33 chantiers yi, mairie yi wala région bi, parce que bi ñu koy xalaat, dañ ko xalaat pour Sine Saloum. 85 projets yi, ay privé koy gérer. Bu ñu ko defee rek, Kaolack day nekk dans un dynamique boo xam ne nii li ngay mujj am mooy ay infrastructures urbaines modernes, am un gouvernance responsable et inclusive. Ñun quatre points yooyu, quatre axes yooyu lañ jël ne buñ ko tegee, danañ ko def.
Très bien.
Boobu nag, bi ñu koy def, boobu du woon réew mi. Waaye ñun dañoo jàpp ne tey li nekk Dakar, Kaolack moo ko mën a absorber. Ñu yàkkale, xam nga li ngay dugg ñu ne yàkkale. Tey du pour Kaolack lañ dëkk moo tax ñu di ko wax, waaye Kaolack moo mën a yàkkale Dakar. Bu ëllëgee yàkkalewaatal Tamba. Dakar mën naa yàkkalaat Saint-Louis, yàkkalewaatal Ziguinchor, dëkk bi équilibré.
Mu def délestage.
Mu def délestage.
Mu délesté, waaw. parce que Dakar Dafa xat, dafa diis loolu Li mu yanu.
Waaw, mu délesté. Dafa xat. Ça devient plus difficile pour tout le monde.
Oui, bien sûr.
Circulation bi lépp mënut a am. Te on est obligé nekk fi parce que lépp dañ ko fi dajale. Mais su yeneen régions yi amee li ñu war a am rek, dëkk bi équilibré, mu aéré, xale yi liggéey, jàmm am na ñooy.
Très bien. Laata ngay jot ci réew mi nag, faaw nga jàll parrainage gi, Serigne Mboup. Loolu defe naa mooy ali kalaj gu njëkk gi.
Waaw, loolu la li may wax kenn rek.
Yaa ngi koy waajal.
Dama ko wax kenn barki dem rek, ma ne ko bala ngaa dem ci tari alxuraan ba, sa sëriñ da lay tëyal. Waaw, te tëyal bi mooy dem am sa parrainage. Waaye ñi ngi ci. Yaakaar naa dañoo bëgg a def parrainage citoyen. Seeti nit ñi benn benn lu ñu kii pour ñu bare nañu tey am nañ ci yaakaar daal. Am nañ ci yaakaar.
Très bien. C'est vrai que jàmbaar nga, war nga mun a laaj réew, parce que souvent gars yi dañ naan ñi nga xam ne liggéey nañu prouvé. Ku mel ni Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen. Au moins créé ngeen ay emploi ak yooyu, waaye doyul de loolu doyul.
Waaw, non, xam nga doyul, c'est-à-dire boo demee ki créé wul emploi, ki nga xam ni ba mu jógee ba léegi dañ koy teete, di ko fay salaire, di ko yóbbu. Ndegam kooku moo mën a laaj. Waxantuma laaj yow mi nga xam ne nii état fayul sa jàng, ngay employé ay nit, parce que loo fi mën a wax, créé naa économie ngay wax, danaa ko def. Mais ñun dañ ko def. Li ma déggagun ci candidat yëpp, waxuma ñëpp ñëpp ki ne, mais ñu ci bari dañuy promettre rek, waaye boo leen laaj loo def, xam nga américains yi dafa am loolu ñuy wax: "Tell me what do you can do et just do it." Mooy wax ma li nga mën a def, nga def ko. Affaire bi mooy def rek. Je pense que ku fi def dara, nit ñi xam nañ ko. Ku fi deful dara, nit ñi xam nañ ko. Suñ delluwaatee ci nag ñàkk jariñu rek, dana am njariñ, waaye wax jariñu, wax ba yor réew mi, li waa ji di wax naan gars yi dañuy wax ba mu ne mbàjj ñu sàngoo. Loolu war a denc ci réew mi. Su dañee rek, réew mi dana tegu ci yoon.
Mais pour mu dañ nag, il faut nga wax ñiy jënd wax, ñu jéem a jënd jëf. Xam nga nit lu muy jaay mu jar rek daa am jëndkat.
Waaw, mooy lii may def rek.
Waaw.
Xam nga nit ñi léeg-léeg damay gis kenn ku ne ma parrainage am na, diw nee na boo ko jox day jaay parrainage. Ma ne la ku la jaay parrainage jaayaat na ko keneen. Demal seeti nit ñi. Man tey nit ki indil ma 2000 parrainage, ne ma jox ma nangam, ma jox ko. Ma dem seeti deux personnes yoo xam ne nii ñu parrainé ma par gëm ko. Moom laa gën a wóolu ci bële. Voilà, moo tax nit ñi léeg-léeg doo leen fekk. Nit ñëpp a yem. Nit ñi boo tegoonum na boo tegoon tey sax ne ku am sam néew ma jënd ko sax, da nga gis ku ko jaay, ku jaay néew.
Ku jaay bosam.
Waaw, waaye dañ ko tere. Da ngay nit ñi ñoo war a fexe ndànk-ndànk ñu gëmloo leen, waaye ku jaaxle moom, jaaxle rek la mën a def. Li am solo moom mooy réew mi daal fii mu toll, Yàlla may nañu lépp. Gis nga xam-xam bi ñu am rek, suñu amul woon beneen ressource, am na réew yu mel ne ay Singapour, boo leen laaj lan mooy sa richesse, ñu ne suñu intelligence. Intelligence lañ développé, amuñ dara. Ñun Yàlla may nañu xam-xam boobu ci lépp nag. Ci diine, mën nañoo dëkk ak tubaab, mën nañoo dëkk ak juif, mën nañoo dëkk ak ku ne, mën nañoo dëkk ak animiste sans ñu am ci problème. Yàlla may nañu to suuf su barkeel. Lu ne lañ mën a bay fu ne, lu ne mën nañ koo bay. Yàlla may nañu kii ressource naturelle yoo xam ne nii mi ngi doog di génn. Yàlla may nañu lépp.
Dëgg la.
Waaw, te ñaan mi ngi fi.
Mais maye gunu xol yu tàppe, xam nga nit dina am dara ca du ko xam.
Waaw, xam nga
Parce que réew mi boo déggee rajax rajax gi fi am ci du matin au soir, waxante lu bon yi, sulante ay bi, tu te dis que lan moo xew suñu xol yi vraiment.
Sabab bi xam nga lan la?
Lan moo bon loo nii xol yi?
Ñàkk. Ñàkk. Yonent bi nee na: "Kaadal faqru xabla an yakuna kufran." Gis nga ñàkk, fu mu jaar mu jege ak kéefër. Ñàkk rek mooy loolu. Ñàkk.
Baaxul.
Ñàkk rek. Waaw, alxuraan daf ne fa inna laa taamal absaar walakin taamal xulubu la si fi sudur. Nee na bët du gëmm, du gumba. Soo gisee gumba nga ne ko da ngaa gumba, déedéet. Xol mooy gumba.
Dëgg la.
Yaakaar naa fi ni fi ñu toll, xol gi nag ñàkk la. Yaakaar naa nit ñi ku leen génn ci ñàkk, lii lépp day deñ.
Maanaam occuper leen.
Waaw, mooy ñàkk rek.
Parce que nit tamit boo koy génne ci ñàkk, ndimbal na ci fekk loxol borom.
Waaw, loolu
Il faut que nit ñi aussi ñu jàngal leen ñu liggéey tamit, nangoo liggéey.
Assane,
Mais xëy ci internet gi yendu fay saaga nit ñi ak a fecc ak a toilette, loolu tamit.
Assane, billaay, sénégalais yi kenn kon leen nekk jàmbaar. Teg leen ci train de travail rek. Yow xam nga li ma la wax. Teg leen, c'est-à-dire politiciens yi ñoo leen teg ci train, fay nit. Tey da ngay gis ñoo xam ne nii armada lañ yor, yor nangam, fay nit, dugal ci li am lépp, ay nit a koy deflu. Ay nit te ñooñu ñuy def loolu. Ëllëg buñ leen meree, loolu la ñuy def. C'est-à-dire nit ki li ngay rendi, ci sa loxo lay naaj.
Loxo lay naaj.
Koo fi gis tey muy saaga nit, mais ëllëg moo ko doon saagaloo. Moo tax daal gis nga fi nit ñi, man am naa yaakaar, maa ngi am espoir ci Sénégal ne danañ dépasser li ñu nekk. Li ñu dépassé mooy nit ñi jàng, muy daara ji. Nit ñi dem ci tool yi liggéey, nga may leen tamit ñoom ñu doxal seen démocratie, di wax seen i xalaat. Yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox baat bi, nga décider. Man de Kaolack noonu laa fay defee. Dama leen di wax ne leen conseil municipal, c'est pour waxtaane, doo xulootu pour def dara. Lii laa fi indi. Xool leen, bu àndee ci yoon ñu def. Bu àndul ci yoon bu ñu def. Bu fekkee nag dañoo nekk divergence am, kii ne lii la, kii ne lee la, ñu dem ca wat ba. La wat bi jar rek ñu def ko.
Mu jeex tàkk.
Jeex.
Loolu mooy démocratie. Maintenant ci campagne électorale bi, incha Allah, bu ngeen ca bokkee yéen ñëpp, xam naa ne war ngeen gën a jiital jàmm ci wax yëpp nag. Sénégal dafa toll ci virage boo xamante ni ku fi mën a wax leneen, boo fi faloo ëllëg it, wax ba réew mi def doom, doo ko jariñoo, say bokk duñ ko jariñoo.
Dëgg la, dëgg.
Moi, je pense que la priorité des priorités mooy jàmm d'abord, dans les discours, dans le verbe, et cetera.
Waaw, xam nga jàmm moom daanaka ñun liñ tuddoo al islam bi ñu tudd mooy jàmm, mooy jàmmoo. Ah, je pense que alxuraan daf ne wax nañ ragal fitna yoo xam ne bu ñëwee du dal ci nga tooñ, wa taqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan, mooy ay du yeew ci bopp borom. Su fekkoon ku tooñ rek, affaire bi ci sa kaw lay dal. Mais da ngay gis tooñ boo xam ne ñëpp lay dal.
Dëgg la.
Ni réew mi neexee ne nekk ni neexul kenn. Je pense que nag, waaye nag lépp rek, suñ demee élection ba pare, politiciens yi ñoo mën nag ni diw gañe na, nañ ko bàyyi mu liggéey. Ku mën a dem ànd ak moom liggéey, nga liggéey. Ku mënta ànd ak moom liggéey, nga dem defi sa leneen te bàyyi nit ki liggéey.
Bu fekk nga am métier, waaye bu dee yow politique mooy sa métier nag.
Waaw, mais ki yor réew mi moo war a fekk nit ñi am métier, mu fexe nit ñi am métier. Gis nga sëñ Assane, ba léegi man li ma lay wax kaw man lii ngay wax dal na ma Kaolack. Dal na ma, ma ànd ak ay nit ñuy politique, ñu pare mairie bi, ñu ne léegi dañuy continuer politique. Ma ne leen politique tuma. Man dama waxoon ànd nawle, ànd liggéey. Léegi nañ liggéey, mais ci biir am na ñoo xam ne nii loolu lañ jël seen làmmiñ, tous les jours ñu ngi ci médias yi wax, mais faalewu ma leen. Lépp solo mooy population bi. Population bi ci boppam boo na ko waa ji defi fu dara, te koo xam ne nii gis na ne këram da daan taa muy génn, génnatul. Nga gis koo xam ne nii yooyu daf ko daan matt mu wàññi ko. Nga gis koo xam ne mi ngi yot, kooku jotewut ak ki nga xam ne ma nga dem ci rajo ba di wax. Loolu laa lay wax, ma ne ki nga xam ne nii doo toog ci conseil municipal, kooku mën nga dem ci rajo ba di wax bu la neexee. Mais ki nga xam ne yow am nga conseil municipal, boo gisee dara di laaj. Soo laajee danañ la wax. Xool ma wax la benn affaire bu simple boo xam ne nii rek ñàkk xam wala nangam la indi. Xam nga ñun ci gàmm gi, mairie bi dafa am 50 millions yu mu war a dimbalee kër diine yi. Xam nga Kaolack 32 gàmm moo fa am. Ñu dem topp ko, topp ko ba bëgg a sës ba di ko din, ñu ne te dë suñ ko waxee day xaw a metti, ñu ne lieu de culte yi, il faut ñu indi kayit buy wane ne lieu de culte. Exemple nga ne Medina Baye, il faut nga indi kayit bu koy wane. Xam nga léeg-léeg ñun dañuy jàngu bi dana ko def, mais ñun duñ ko def. Mais enfin ñu ne ñu dem leen ngeen seet ASC bi nekk ci quartier bi. ASC bi mooy association socio-culturelle wala sport et culture. Ñu dem ñu def fa xaalis ba xaalis bi génn, ñu jënd ko ceeb. Am ñu ne rek way xaalis bi dañ ko jox ASC yi jëlaat ko. Loolu c'est-à-dire def ko coow, def ko débat sans ñu ñëw ci mairie bi laaj. Bu ñu ñëwee laaj, surtout sax li ci gën a metti, keneen ku xamul. Ndax ki nga xam ne nii yow da ngaa d'accord ak moom, nga def ko ci compte am, ne ko soo paree nañ ko jënd ceeb, wala nga ne ko soo paree sax jox ko fecckat bi, parce que ASC bi culture te l'islam te diine ñun ci culture lañ ko teg, ci suñu cosaan la bokk. Kon loolu léeg-léeg day indi coow yoo xam ne léegi nag yow boo ragalee, da ngay mën a nekk foofu di ragal ak mais di fait que li nga def leer na.
Mais il faut mieux communiquer peut-être.
Communiquer ni day am ñoo xam ne nii communication, wax naa ko conseil communication, day am ñoo xam ne yàq rek la leen tax a jóg. Mooy am na koo xam ne bu duggee fii, lu ñaaw lu mu fi wax rek lay gis. Waaw, moo tax alxuraan di wax wa quulu linnaasi husnan, mooy dee leen wax lu baax. Yàlla nee na laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i minal qawli illaa man zulima. Yàlla bëggul ngay génne lu bon lu dul ki ñu tooñ. Ki ñu tooñ am na droit ne tooñ nañ ma, waaye da ngay dem ci kala tooñ, nga ne ko tooñ nga ma, lii la. Xam nga mairie dafa yombi mbir. Mairie, citoyen bu ne am nga droit boo déggee dara nga dikk ci mairie bi bind ko ne ko lii de dama ko dégg, ndax man nga maa jox Justifie. Citoyen bu ne laa la wax. Boo demee dañ naan la acca kaay fay photocopie bi, parce que maire yi mënu fi nekk na ngay wax muy photocopie. Yow nga génne sa 200 wala 300 ñu jox la. Nga laaj boo amee loolu ci naqare nga dem. Waaye mënoo ko tere que ne tey di wax dem ci média yi di jaay sa bopp di def nii. Voilà, amul benn njëriñ.
Très bien. Ci sa déclaration candidature am nga ci njàppale ak waa Daara. Manees na ko.
Waaw, xam nga non.
Mooy leen tamit ministre intérieur di la surveiller de ne gars yi tamit borom sikkim yi.
Assane, kuy daara? Université daara la. Assane, kuy daara? Fii daara la. Du dañ fi jàng. Ma ne fii daara la.
Dëgg la.
Du yaa ngi fi formé ay nit ñi jàng.
Mais xam nga daara bi may wax.
Waaw, mais daara daal.
Pour un produit de Koki, macha Allah donc.
Non, daara moom je suis fier d'appartenir à daara. Fierté. Voilà, ñun dañoo jàng daara. Lañ am la ñuy ndamoo, kullu hisbin bimaa ladayhim farihuna. Lañ am la ñoo ndamoo, waaye ñun dañoo jël daara ji. Ndax tey Alaaji Asan, ña jàngee daara dañoo ñëw fekk si ñi jàng tubaab, dégg tubaab comme ñoom, suñuy doom def loolu, say doom def noonu. Ñi jàng tubaab fekk si nañ daara ji. Kon baatu daara ji baatu olof la. Nañ ko jël rek maasale ko. Ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Ñëpp ko bokk, du benn Waaye nag ñun suñu fekkee yow lan mooy sa identité?
Am na solo.
Ma ne sama identité mooy ndongol daaray alxuraan, mooy sama identité. Kee tamit mën naa am identité ndongol daara science nangam, waaye am na fu ñu dajee. Mooy valeur yi. Valeur yi moom, valeur gis nga valeur occidentaux yi ak valeur alxuraan bi. Li ci baax ñoo ko bokk lekk képp.
Dëgg la.
Li ci baax.
Waaw, c'est-à-dire xeex stigmatisation bi.
Waaw.
Sénégal bu njëkkaan, Sidy Lamine, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, daan na ko wax: pourquoi gars yi arabisants yi rek ñu bëgg leen a confiner fenn fii, boo bëggee yóotu leen li ñu ne et cetera. Donc il faut que ñu fexe ba discrimination ci benn fànn bañ amati fenn.
Waaw, loolu nag moom.
Ñi gën ci ñun daal nañuy jiitu.
Réew moo mel noonu mooy diabolisation rek. Waaw, mooy diabolisation rek, mooy nit ki moom li ñuy wax ne boo bëggee attaqué xaw ma lan. Sa xaj rage sa xaj. Doo ko bëggee rey da nga koy def rage. Waaye loolu yaakaar naa ni mi ngi deñ nag. Ndax xam nga, yow xam nga ne bu njëkk wax olof sax ci rajo yi dafa kii.
Dañu amoon complexe bi.
Sunu ministre yi dem ci kilifa diine yi dafa wax alxuraan, ñoom ñëpp ñu ngi jàng alxuraan. Léeg-léeg nga dégg ku yàq, mais dama ne du dara. Parce que ñun ñi tamit dañuy wax français yàq ko. Kon aujourd'hui que président wax na benn baat boo xam ne deful noonu, intention bi rek am solo. Kon man je pense que loolu mi ngi deñ. Mi ngi deñ. Bon, léegi nag di nekk dara di ci def lu jaaduwul, kooku dafa am ñaari affaire yu bokkul. Utiliser diine pour def lu jaaduwul, utiliser aw xeet pour def lu jaaduwul, utiliser sa commerçant yi pour ne ñun ay commerçant lañ nekk nañ benn dañuy def lu ñu neex. Loolu moom ci xeet wépp la am. Loolu nag moo tax état di taxaw. Bu dul woon loolu dañuy bàyyi kenn ku ne nga defal sa bopp.
Chantage bu bon la. Waxtu wi dab nañu malheureusement. Bëggoon naa wax ci fële nag de Israël ak Palestine, waaw.
Waaw, loolu moom lu metti la.
Ay woo xam ne yàgg na lool.
Lu metti la, lu metti la, lu metti la. Xeet la woo xam ne nii, xeet la woo xam ne nii moom ñoo bokk lépp. Israël nootoon nañ ko. Yàlla dimbale ko. Mu bëgg a nootaat ay nit, kooku jaaduwul. Kooku moom jullit yëpp dañ ci war a taxaw. Àdduna bi taxaw ci lépp rek, ñu dem ba nga xam ne dañuy wut solution. Kenn toll nañ foo xam ne ci àdduna bi kenn mënut a génne sa morom.
Dëgg la.
Jàmm rek.
Ñu fexe ñaari état am daal. Ku ne jàmmal sa morom.
Waaw, loolu Waaw, xam nga ñun loolu moom daf ñu ëpp doole. Ñun commentaire rek lañ ci man. Waaye commentaire même suñ diplomatie bi am na limite buñ ci man.
Dëgg la.
Yaakaar naa daal mbir mi, Israël ak Amérique ak Arab yi, ñett ñii daal buñ toogoon, Arabie Saoudite ak Amérique ak Israël, buñ toogoon war nañ cee mën a trouver solution. Waaye loolu moom dafa mel ne daal mbirum Yàlla la rek.
Mbirum Yàlla la.
Waaw, xam nga Sëriñ Abdou Lahad daf daan wax ne lu ma metti dama koy muñ, ndax bu naqare woon Yàlla du am. Bis bu ko Yàlla sottalee rek dana sott.
Macha Allah.
Incha Allah.
Loolu philosophie la ak nangu la.
Ak nangu la, waaw.
Waaye ku gëmul nag du nangu.
Waaw, ah, ku gëmul moom.
Président, jërëjëfati.
Jërëjëf El Hadj Assane, di gërëm di sant rek.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Ñu àndoon mbokk yi seen émission Yoon Wi ak président Serigne Mboup, maire bu Kaolack, jiite mbootaay chambre de commerce yu Sénégal, jiite it groupe CCBM, waaye di candidat ci présidentielle 2024. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Baal xam ak jàmm, incha Allah.